Mame Balla.
Jotaay bi itam jotaay bu am solo la. Man bi ma fi ñëw itam ci sama turu bopp laa fi ñëwee, représenté mu fi kenn, représenté benn kuréel, kenn yónni moo fi itam. Débat bi ni ñu ko annoncé ak ampleur bi nga xam ne jël na ko ci réew mi ak ni ñu ko tuddee nii muy monument bi ak l'islam, te mu dëkk ci réew mi di ab jullit, moo tax ma accepté ñëw ci débat bi. Débat bi nag lu ma ci seetlu mooy, te mën naa am jiitu na débat bi sax tey, te Yàlla moo bind àdduna noonu, muy dafa bind ñu wuutal leen seen gis-gis ak seen déggin ci wuute, lépp sax noonu la ko bindee. Donc diversité boobu ci débat yi faral di am, ñu koy tuddee ay débat contradictoire. Bu dee ci mel ni civilisation yi nga xam ne su mel ni civilisation occidentale, buñ koy def day mel ni xeex lay doon, ay rapport de force lay doon, kenn day am dëgg, kenn am tort, day am un gagnant, un perdant. Ma seetlu na ci l'islam buy wax wuute gi ni ñu wuute, bi mu wax naa inna ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu la wax. Mu mel ni même bu suñu gis-gis wutee ci mbir moo xam ne kenn ku nekk ci ñun jàpp na ne moroomam jullit la, te référence yi muy dellu di l'islam, jàpp naa suñu débat war nekk débat wu gagnant perdant, mais yaakaar naa débat la war doon boo xamante ne bii dafa war a andi compréhension boo xam ne xëy na danañ permettre ñu am ay convergence pour mën a am complémentarité. Man laa
xalaat. Léegi yow, mbir mi nan nga ko gisee?
Voilà, léegi man li ma.
Mbiru diine la wala mbiru politique la wala lu mu doon?
Voilà, man li ma gën a frappé ci débat bi mooy gis naa ne politique dugg na ci. Gis naa ne politique dugg na ci parce que gis naa ne li mu monument yi ci réew mi bari na. Pour man, monument bi nga xam ne mooy monument bi nga xam ne mooy symboliser la décadence, pour man mooy statue bu Faidherbe. Man pour man mooy symboliser la puissance coloniale, la domination de l'Afrique. Damaa gis fu am réew ma saa am ab dictature am fa, su réew ma daanoo, li ñu njëkk a def mooy mabbu statue. Gis nañ ko Union soviétique ak statue Lénine yi, gis nañ ko récemment en Irak, gis nañ ko même Roumanie ak Ceausescu. Sénégal, malgré am na indépendance il y a 50 ans, statue boobu mi ngi fi toog di symboliser encore la puissance coloniale, parce que xam nañ ne Faidherbe moo achevé la conquête du territoire sénégalais. Mais malgré loolu, statue baa ngi ne jëm te kenn waxu ci dara. Donc statue la, en même temps mi ngi symboliser sunu néew doole ak not gu ñu not ak jàpp gu ñu jàppee objet. Moo tax ma jàpp ne deux poids deux mesures yooyu, bu fekkente ne leneen lu mel noonu am na, mu indi yenn coow yi, gis naa ne mel na ni esprit partisan dugg na ci. Man nag, en tout cas pour ma daaneel rek, suñu Ahmed Bachir. Léegi li may wax rek mooy man respecté naa gis-gisin yëpp. Li may wax nii itam, damay wax parce que jullit la, parce que citoyen la, parce que débat bi intéressé na ma, te gis naa ay dérives yu ci am, surtout loolu xam naa dinañ jëm ci kanam. Gis naa ay glissement yu ci am ci discours yi yoo xam ne surtout sax moo tax man buñ ci ñëwaatee dinaa wax vraiment li nga xam ne moom laa ragal ci débat.
Damay sofal rek sëñ Bachir, ñiy wax naan kilifa ko def moo tax mu am